Di leen nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre 4appuis. Tey ñu ngi fii Medina seet si fi Mbaye Gouy Gui. Ginnaaw ba mu bëreeg Zarko stade Iba Mar Diop, waa Rent Dakar ñoo ko tëggoon. Tey ñu ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, naka la ko bëree ak tamit lan la si jàng ginnaaw ba nga xamante ne combat bi passé na. Yàlla may Zarko ndam, ñu ko ci félicité, di ko encouragé moom. Vraiment def nañ li ñu waroon def yëpp, jaay nañ combat bi. Amateur jour boobu ñëw nañ wuyu si seetaan combat bu nga xamante ne combat bu neex la. Nañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu commencé waxtaan bi. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Maa ngi wax ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa. Maa ngi gërëm sama waa dëkk, waa Réfane fa ma dëkk, susuma nag muy Réfane boox. Maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag waa Medina fii ma dëkk, di leen sant, di leen gërëm. Taxawu nañ ma, jàppale nañ ma. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu waa Bawal fa ma dëkk, képp ku deretu Bawal Bawal daw sa yaram, maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la wax gis naa taxawaay bi, kontaan naa ci ñoom.
Ok, am na solo. Mbaye, sa combat ak Zarko, waajtaay bi boo ko comparé ak waajtaay ya nga naan def sa diggante ak Mame Balla ak sa diggante ak yeneen adversaire yi, préparation yi boo ko comparé lan la? Est-ce que combat bi sant nga ni ci nga gën a préparé que yeneen préparation yi?
Waaw, bii jëlaa gën a préparé parce que combat la boo xam ne combat bu mag la woon. Defe naa bu nu Yàlla suturaaloon ba may ñu ci ndam, danañ gën a avancé. Mais nag ñu ngi sant Yàlla. Xëy na Yàlla moo xool li ko neex mu def ko rek, mais pare nañ ci côté bépp, waaj ci côté bépp. Xam nga li ma la wax, Yàlla nag da ngay def li ngay def ba pare, mu xool li ko neex mu def. Ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Gis nga ne waaj respecté nga combat bi, préparé nga ko comme il faut.
Mosuma préparé nii combat bi, li ma ci daj ak li ma ci ñàkk ci xaalis. Mosuma toog naa 3 mois yoo xam ne xëyuma, gontuma, xëy tëdd laay def, entraîné, xëy tëdd, entraîné. Xam nga li ma la wax. Mais nag damay sant Yàlla, làmb la woon, bëre naa, daan nañ ma jël bu leer nañ. Xam nga li ma la wax, kenn taxut ma daanu, kenn taxut it ma waroon a daan daanu ma. Xam nga li ma la wax, ñi may ñaanal ñaanal nañ ma, wax nañ ma liñ ma war a wax, waroon na maa am ndam ak yooyu yëpp. Xam nga li ma la wax, dem naa, du sama bés, ñàkk naa. Maa ngi sant Yàlla bu baax, point.
Ok, léegi ci ba léegi ma dégg sa adversaire mu ne woon da doon toog jël temps di la seetaan yow say combat, lan nga mënee ak fan nga feebale ak fan nga fooree. Est-ce que yow tamit doo nga jël sa temps di ko étudier moom bu baax?
Non, man du ma seetaan adversaire, li ma bëgg a def rek laay def. Déggoo li ma la wax, xanaa seetaanu moon ci moom dara. Xam nga li ma la contrat la signé nag moom. Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor ndam, jël na ndam jox ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga li ma la wax, war na maa daan, daan na ma, nice, problème amul. Dégg nga.
Mbaye, loolu tamit bokkul ci làmb, nga bëreeg at ngay bëreeg mbër, étudier ko, xool lan la mënee ak lan la mënee.
Waaw, yooyu yëpp day am, mais man maa amul temps boobu. Xam nga li ma la wax, man ma xasee xaatim contrat, damay signé ak yow li ñu war a signé, wax li ñu war a wax, mu jeex. Xam nga li ma la wax, bëre nañu, daan na ma jël bu leer nañ. Xam nga li ma la wax, man dama doon dem di daan ay nit, di leen jàpp di daan, di ñëw fii sama xol di neex. Xam nga li ma la wax, bu ma demee tey ñu daan ma, damay xam ne ma doon daan ay nit, nice. Defuma dara, damay xëy suba doxi samay soxla. Damaa demoon Touba, damay xëy suba fu ma war a dem dama fay dem. Xam nga li ma la wax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Billaahi, defuma dara. Bu ma ko waroon a daan, dama koy jàpp daan ko. Xam nga li ma la wax, man jël yomb yi, xam nga ne bu mu demee man ma koy daan, damaa war a daanu rek daanu, loolu du dara. Billaahi wallaahi taala, maa ngi sant bu wér, di sant ñëpp ñi ma doon jàppale nag. Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Ñu gis jour combat bi aussi waa Bawol ñëpp génn taxaw la, ku si mel ne sama Tapha Tine, ku ci mel ne Ndiaye Tine, waa Medina ñëpp génn.
ak
Loolu lan la la defoon?
Waa Medina, Bawol, man ñaar ñoo ma seq, parce que dama jóge Bawol ñëw Medina, dëkk ak ñoom dëkkin wu rafet. Xam nga li ma la wax, aw ma fi kenn xaar ma Yàlla. Defe naa li may génne Medina fii ci ay supporters néew na mbër yi fi juddoo sax di ko fi génne. Xam nga li ma la wax, kon loolu lu ma seq ak ñoom la, muy jàmm ak salaam. Xam nga li ma la wax, ku ne ci nga jox ko cër, parce que man jaaruma fii di dox naan maay Mbaye Gouy Gui. Su ma wàccee samay carax laay sol, doxi samay soxla, ñëw toog. Xam nga li ma la wax, su ma neexoon ñoddi leen ay affaire champion, mais aw ma jot googu. Xam nga li ma la wax, maa ngi bëri, ñëpp xam nañ ma, képp kuy dund làmb xam nga ma. War nañu maa daan, bëre naa ñu daan ma jël bu leer nañ. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di xool leneen li ci sama kanam. Xam nga li ma la wax, te maa ngi bëre ba pare, ku ne di ma woo bëgg ma joxaat combat, mais dama leen teey leen, damay teey, xoolaat sama entourage, xool li ma war a defar, ma defar ko, neexaat sama yoon, point, waaw.
Ok, am na solo. Da nga war a bëre, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy dogal, moo la jox defet, moo jox Zarko ndam. Mais tamit il faut ñu wax ci erreur bi comme passé na. Léegi ma gis, ma dégg ci ay waxam moom sa adversaire, mu ne dafa am benn vidéo boo def ak wàllu TV sax, Mais dafa gis ni nga doon entraîné yëkkati pneu, mu gis ci ay failles.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit wane wul na rek mbër booy bëree moom da nga ko war a toog jàng ko bu baax?
Da nga ko war a waaw.
Parce que jàng ko moo waral mu jàng la moo waral mu gis loolu ci yow.
Moom Moom jàng na ma, xool na, mooy lool. Boo tegoon ay entraînement am teg samay entraînement bokkuñu. Man coono yi ma daj ci làmb ji mosuma koo daj ci coono. Man Tapha Tine chaque jour moom laa doon kontakat. Xam nga li ma la wax, est-ce que dégg nga ma? Coono yi ma daj ci combat bi mosuma ko daj ci làmb, masta am ci àdduna. Te doon naa jàpp ay combat di daan ay combat yu yomb, di jàpp ay nit di leen yenuy dóor ci suuf. Xam nga li ma la wax, booba xam nga dafa neexoon. Tey duñ ma daan rek may saltel wala dara. Dañoo bëre mu daan ma jël bu leer. Xam nga li ma la wax, billaay walaay, loolu yëpp garaawut. Xam nga li ma la wax, entraîné na li mu war a entraîné, entraîné naa li ma war a entraîné, ànd naa ki mbokkam, ma ànd ak samay mbokk. Xam nga li ma la wax, Yàlla xool li ko neex jox ko, man mu xañ ma, maa ngi ci leneen. Billaay wallaay taala.
Jour combat bi, est-ce que sant nga sa bopp physiquement ne yaa ngi fi?
Waaw, xam nga yooyu yëpp doo saltel victoire jàmbur naan santel.
Non, mais dañuy waxtaan rek mais
Waaw, yooyu yëpp xam am na ay sal xool naan yaa ngi fi wala déet ak yooyu yëpp boo daanoon xam nga doo ko seetlu. Kon moo tax nice, li ma waroon def laa def, point kese. Len rek laa ci def loo xam ne waruma koon a def, mooy taxaw di ko xaar, point. Waruma na def lool, loolu rek laa ci rëccu, loolu rek laa ci rëccu kese.
waaw, ñu ngi ñëw ci combat bi. Léegi ñu ñëw ci biir combat bi. Est-ce que bi ngay jóge fii sa kër Medina di dem stade Iba Mar, préparé ngoon benn stratégie bu nga xamante ni bu arbitre sifflé moom nga war a bëre ak Tapha Tine, moom nga war a bëre ak Zarko?
Déggoo ma ne jëloon naa décision, arbitre ne prip, ma dox ci kawam. Xam nga li ma la wax, mais xam nga doo yóbbu yenn mbooloo yi ci stade bi ba pare ñëw përëx përëxee sa combat. Te stade Iba Mar bi suuf si dañuy lal baax rek sotti ci suuf. Xam nga li ma la wax, am na nooy départ da ngay daanu fi nga taxaw, xam nga. Mais jëloon naa décision, arbitre ne prip, ma dox ci kawam jàpp ko. Xam nga li ma la wax, jàpp ko daan ko, mais nii la ko Yàlla bëggee.
Non, mais lan moo changé stratégie bi?
Waa stratégie bi ni ko changé, ku ne ñëw defal ndànk, xoolal làmb ji ni nga ko def, nga duy gauche, duy droite, duy fépp. Xam nga li ma la wax, indi fi nit ñi fi ne yëpp. Xam nga li ma la wax, ñu ne la defal ndànk, mënoo jël seeni wax di ko teg fee di def loo xam ne mooy loolu. Xam nga loolu kese laa ciy rëccu, li ma taxaw di ko xaar dong dong laa ciy rëccu, rëccuwuma ci leneen.
Parce que ñëpp dañoo xaar ne yow comme yaa féete xale, yow la may chance, yaa war a ñëw pour diriger combat
Mais ba tey nag kaay ma la ñaar bi ma génnee rek la ma dàq ma génn.
bi.
Xam nga li ma la wax, te boobu dal ma dóor coup bu dal kaw ma nag, mais coup bi dal na. Xam nga li ma la wax, merci, moo tax ma génn ñëwaat taxawaat.
Mooy première sortie bi nga def.
Ba ma taxawaatee doxuma, maa dox si kawam. Gis nga, waaw kay, sëgg di tib suuf muy ñëw, tànk yi jege ma, ma dem di ko song, mu effacé wu jël dem góos yootu sama mbagg yi fàqat ma, ma def kaatappi. Xam nga li ma la wax, daan ma jël bu leer nañ boomul benn werante.
Mais ci comme ñi ba tey dañuy gis nag xeex bi da nga ko éviter, da nga ko éviter, nanguwoo dara ci xeex bi. Lu taxoon loolu?
Déggoo li ma la wax, xam nga tey jii boo mënee bëri ay nefi di xeex, defe naa dalay sonal. Man li ma bëggoon jàpp ko, te bu ma ko jàppoon dinañ xam ba xam maa ko man wala mënuma. Daan na ma jël bu leer nag, mais bu ma jàppoon la may def xam naa ko.
Mais est-ce que moom xam ne comme xam na ne jàppante nga bëgg yow, est-ce que dina la may nga jàppante moom tamit day indi?
Waaw, mu xañ ma ko. Waaw, mais xëy na loolu lu mu teg ak ay entraîneur am la. Man tey jii damay dem ak toogaat ak sama staff, ñu xool lu ñu manqué, ñu dem liggéey ko, ñëw taxaw. Nde bu dee xeex rek, man bu ma neexee samp fii ba suba dëggal sama bopp. Mais xam nga làmb duñ laaj ku dóor, ku daan lay laaj. Te xam nga li ma la wax, waaw kay, noonu la demee.
Waaw.
Mais dinañ xool daal lépp loo xam ne manqué nañu, ñu dem liggéey waat ko, ñëw newaat ci terrain bi. Ñun ñàkkuñu dara. Man maa ngi door a am 26 ans ren, laay door a am 26 ans. Boo ma gisee sama sikkim bi foogee ma mag, yaay nax sa bopp. 26 ans laay door a am ren, dégg nga? Kon nice. Barke Serigne Saliou Mbacke, defuma sisement, defuma dara. Waaw kay, sant Yàlla. Waaw kay, Zarko ba muy bëre maa nga dëkk ba toog di sàmmi xar ak yooyu. Mais nag yooyu yëpp karaahul. Bu nu dawalaatee tuuti bëre bërewaat, dinañ xool ba xam maa ngi moom mooy loolu wala déet. Man làmb dal maa yaakaar, ay nit topp sama ginnaaw, xam nga, ay kilifa. Li may yóbbu esaat néew na mbër di ngemb di ko yóbbu wala.
Waaw.
Waaw kay, kon nag maa ngi sant Yàlla baax. Te ñi may topp joxuma leen ñu lekk, joxuma leen ñu naan, dañ maa bëgg rek te Yàlla tax. Kon damay sant Yàlla rek. Waaw kay, man lu miti samay supporter rek laay jéglu, jégluwuma keneen nag.
Am na solo.
Keneen kuy wax wala nga wax leneen it lijjantiwuma la ngay wax.
Mais
Man ñi ma bëgg rek laay waxat, maa ngi leen di jéglu ñoom ñëpp. Xam nga li ma la wax, di leen masawu, di leen wax ne defet neexut kenn nag, mais maa ngi jéglu ñëpp, di masawu ñëpp. Xam nga li ma la wax, ñi ma bëgg kese laay waxal, sama yoon ci keneen nag. Leneen lu neex waay waxal.
Xeex bi, est-ce que gisoon ne war nga ci def ay progrès bu baax a baax côté xeex?
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu yëpp xam nga da ngay toog sa staff. Xam nga tey ji man chaque jour ay mbër laa doon bëreet. Xam nga li ma la wax, man bëree naa fekk mbër dóor ko ba mu daw.
Muy John Kara bu écurie Balla Gaye. Xam nga li ma la xam nga booba kenn newut mbay xeex wala dara. Tey nag la xeex di benn coup la ma dóor, coup boobu dóor na ma coup bu dal. Xam nga li ma la gis naa ne baaxut, ma taxaw génn ñëwaat taxaw normal bëre ba Yàlla def li muy def. Xam nga li ma la wax, kon aw ma leen.
Dañu gis depuis bi nga mooy sa première sortie bi nga génnee ba ñëwaat noonu, dafa mel ne comme nekkatoo fa. Lan moo waral loolu?
Waaw, mais xam nga tey ji làmb lañu wax, ku ne da ngay ànd ak say mbokk. Xam nga li ma la wax, ma ànd ak samay mbokk, ma ànd ak mbokkam. Zarko li ma ngemboo xaaj bi ngemboo ko, barke Seydina Mohamed. Li ma def ci gàllaaj genn wàll gi boo ko xaajee ñaari yoon defu ko. Mais Yàlla sunu borom boo paree ba def lépp mooy décider. Xam nga li ma la wax, barke alxuraanu karim, dañ maa ñaanal jàppale ma ay kilifa topp sama ginnaaw. Mais tey jii ñooñ ñëpp dañuy noyyi, mais borom mbaar mi mooy xool li ko neex mu def ko. Xam nga li ma la wax, mais combat boobu kenn du ñëw naa mbay mi am na ngemb ak amul ngemb ak yooyu. Yooyu ça fait deux. Xam nga li ma la wax, mais nag sant Yàlla rek, maa ngi sant Yàlla, jàppale nañ ma, taxawu nañ ma, ñëpp jàpp ñëw taxaw jàppale ma, Yàlla sunu borom def li muy def. Barki démb moo njaay laa bi ma bëreeg maam Balla ak léegi matul at di lépp ci saison bi la, te dama ko daan ñëw fii sibile mu neex, tey ma dem ñu daan ma, damay sant Yàlla rek, loolu du dara. Waaw, dóor nañu fi ay mbër ñu daanu, dóor nañu fi mbër ñu daw.
Am na ñu ne Mbaye
Waaw kay.
Am na ñu ne Mbaye Gouy Gui li ko xañ combat bi bokk na ci ni mu doon communiquer avant, façon bi mu doon communiquer ak Zarko, li mu kaddu yi nga xamante ni doon ko doon yëkkati, doon ko jëmale ci Zarko. Am na ñu ne li la xañ combat bi loolu ci la bokk, ni nga doon communiquer.
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu yëpp combat la woon. Zarko bu weesoo làmb sama grand la, sama mag la. Xam nga li ma la wax, li doon tax may communiquer ak moom yëpp, dañu xaatimoon contrat, promoteur bi am yaakaar ci ñun, jël xaalisam investir ko ci ñun. Xam nga li ma la wax, yaakaar ne buñ jaayee combat am dina am nit ñi dinañ ñëw. Xam nga stade bi fees na del ba nit ñi taxaw. Loolu rek moo taxoon ma doon communiquer ni may communiquer. Mais lépp loo xam ne waxoon naa ko rek mu doon loo xam ne da koo déranger wala loolu, maa ngi ko koy jégalu, di ko jégalu ay mbokkam.
Loolu nga si jublu woon.
Xam nga li ma la wax, tey jii bu jaaroon fii du ma ko xool, du ma xool, parce que tey ji seqatuñ dara, contrat lañ seqoon, jeex na, mu ngi ci leneen, maa ngi ci leneen, ku ne day seeti leneen. Mais yooyu yëpp garaawut, ay ni ngay communiquer ak yooyu. Suba suba bu ma maatoon combat nii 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 nii, lépp lu ma waxoon lu raw lii dama koy waxaat ak ki may bëreet suba suba. Man xam nga lan laay xool, li neex samay supporter, lijjantiwu ma kuy wax ci leneen wala ngay wax feneen. Fii Yàlla rek a fi ne, mooy borom mbaar mi. Xam nga, est-ce que yaa may dégg? Waxuma ba dépassé, waxuma ba wax loo xam ne waruma ko wax. Lépp li ma wax ci làmb la. Xam nga li ma la wax, loolu rek laay wax, point. Bu ma maatoon suba suba combat amul noppi, damay wax li ma war a wax, ñu fay ma liñ ma war a fay, ma yëngal làmb ji ñëw bëre, Yàlla sunu borom lu mu def ma xam ne loolu la, point.
Kon lamb ji su ma la kon lamb ji leen la nga si rëccu mooy kon lamb ji leen la nga si rëccu mooy li arbitre sifflé nga taxaw loolu.
Kese loolu dong dong laa ciy rëccu, kese rëccu ma ci leneen. Defet nag Yàllaa ko yor, moo koy joxe. Xam nga li ma la xam nga li ma la loolu dong laa ciy rëccu, lu ma ciy rëccu leneen. Samay mbokk ñëw nañ taxaw ma, samay am di jàmm, ña may dëkkandoo, waa Medina ak Bawol ñëpp génn ñëw taxaw ma. Xam nga li ma la wax, sama papa Aziz Ndiaye jàpp jëndal ma ay billets. Xam nga li ma la wax, jàppale ma. Est-ce que yaa may dégg? Sama papa Dieye seen sonn ci torop torop torop, moo papa Bada John ak sama gaay yi topp ci man, ñoom Mor Baye Fall, ñoom Cheikh Thiaw, sama gaay yi ñoom Baye Laat mi. Xam nga li ma la wax, sonn ci ay maam góor Samb, gaay yëpp yëkkati seen xaalis. Combat bi li ma ci am ci jàppale mosuma ko am ci làmb, si combat bi ak Zarko. Kon xanaa looloo lay gën a xam, looloo lay wax ne lépp Yàlla la. Doon bëre na ma ak maam Balla fii, aw ma jàppale yooyu, te damaa ñëw jàpp ko daan ko. Te combat bi ba suuru combat bi dañ may jàppale di ma may xaalis, ma yor xaalis bu bëri. Xam nga li ma la wax, sama papa Seydou Gueye it jàppale ma, may ma xaalis. Xam nga li ma la wax, kon tey jii war a daanu moo ñëw, ma daanu jël bu leer. Xam nga li ma la wax, leneen amu ci.
Ok, am na solo. Est-ce que bi combat bi jeexee déggante nga ak ñoom côté Zarko?
Dégguma.
Combat bi jeexee, est-ce que déggante nga ak moom, woo na la wala yow nga woo ko ngeen?
Non, wootante yooyu yëpp amul. Bëre nañu, daan na ma, Yàlla na ko victoire bi jik. Xam nga li ma la wax, man itam may ñaan Yàlla sunu borom mu yem fi, ma ne ci leneen. Ay déggante yooyu yëpp amul njariñ, na dem ma dem, ku ne ne ci jàmm, point. Waaw kay.
Lan mooy programme bi?
Lii programme bi damay sant Yàlla rek, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawol, di jégalu ñëpp, képp ku doo deretu Bawol Bawol daw sa yaram, maa ngi lay jégalu, di jégalu waa Medina fii ma dëkk, samay xarit, samay booy, samay am di jàmm. Xam nga li ma la wax, maa ngi jégalu ñëpp, di leen wax ne defet nag neexut, mais maa ngi leen di jégalu, di leen xam ne dama ciy neexaat rek. Xam nga li ma la wax, man chaque jour damay entraîner.
Man mënumaa tëdd dem entraînement, xanaa ma feebar. Mais chaque jour damay entraîner, te bu leen dee damay sol samay daal demaan entraînement. Xam nga li ma la wax, bi ma ciy dugg nag ci làmb, kenn neewu ma kaay dugg ci làmb yi, maa ko xool ba mu neex ma, ma dugal sama bopp. Kon lépp lu ci am rek dama koy assumer, dëggal sama bopp. Mais du ma ci wane ñàkk fayda, du ma ci wane dara loo xam ne ni dama ci kii. Maa ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne maa ngi tuub di jégalu. Te bu ma ñëwaatee dinañ xam ne ñëwaat naa, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Prochain combat bi may da ngay préféré combat bu ñu la may chance wala nga bëreeg say morom wala nga joxe revanche?
Déggoo rawaas, man tollooguma fu may may rawaas, xale bu ndaw laa. Xam nga li ma la wax, tollooguma fu may may rawaas, làmba ngi sama kanam, ñu ngi may woo di ma wax ay adversaire. Dinaa toog sama staff ñu xool ki nu arrangé ñu jël ko bëreeg moom, Yàlla sunu borom mayuñ ci ndam kese, loolu la ñuy wax, point.
Ok Mbaye, am na solo, mu lay jaajëfal. Ci waxtaan bi am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu waa Medina, maa ngi nuyu sama boy yi toog fii yëpp ah ak sama gaay li ma la wax, di nuyu Baye Laat sama doom nday ak sama boy bi Amel Lagros. Xam nga rek ñii ñëpp joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, te bés ba danoo génn ñëw jàpp ci yooxu ba sonn. Xam nga li ma la wax, Yàlla nanguwul, xam nga. Mais nag kon sant Yàlla rek. Xam nga li ma la wax, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di masawu ñëpp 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 ñëpp. Barke Seydina Mohamed, di leen wax ne li ne sama xol xam naa ko, te damay liggéeyaat neeyaat ci point. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mag yi ne Colobane, sama doom baay ak ñëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne daal affaire yaa ngi noonu noonu la. Maa ngi tuub nag di jégalu ñëpp, defet nag neexut, mais maa ngi jégalu ñëpp.
Macha Allah, di la jaajëfal Mbaye.
Merci, maa ngi kontaan.
Làmb noonu la rek.
Jërëjëf.
Ñaar yooyu si am défaite, victoire ak match nul, te heure boo bëree làmb noonu da ngay daa wala nga naan la rek. Te wax dëgg mosoo ñëw ci làmb indi si ñàkk fayda, nga ñëw def fulla ak fayda ba lu la Yàlla def nga xam ne loolu la Yàlla def. Di la si jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan 4appuis. Keroog ñu stade bi mel ku ne ku gis làmb ji xam ne foog ngeen bis yow ak Zarko yëpp du ngeen stade ba mu fees dell keroog, yaakaar ne amateur yi kontaan nañ.
Déggoo ma de.
Diaspora bi.
Déggoo ma de, fii moom mën ngaa luye base, luye ay siège, xam nga li ma la wax. Mais nit ñi moom dam nday li tax ñu topp la, yaa koy seq ak ñoom rek. Xam nga li ma la wax rek, ñii joxuma leen ñu lekk, joxuma leen ñu naan. Xëy na jàmm laa seq ak ñoom, ñu gis ni ma mel ak ñoom rek, moo tax ñuy dagg seen yite topp ma. Mais joxuma ci kenn mu lekk, joxuma ci kenn mu naan. Xam nga li ma la wax, jàmm lañ seq, lépp rafet, ku ma ci gis jox la sa cër, ku ci xew la dara ma teew. Loolu rek lañ seq, muy jàmm ak salaam. Xëy na looloo tax ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ma Medina ak Bawal, point.
Yëpp am na solo. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu lamb.
Jaajëf.